Leen fayee kay da ngeen wax génn wax kuñ ci fay xaalis fi nii ndax gàmmu gaa ngi ñëw, kuñ ci fay ne la am benn 3 millions wala 4 millions di nga génne ne waa Serigne Mboup nangam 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 nangam. Waaye li ñuy wax yëpp dañoo fen.
Naby Vision.
Dañoo fen, waxuñ dëgg. Man maa ko wax, man ku ci wax loolu waxoo dëgg. Li ma dégg rek dégg naa ko. Ku ko for nag yaa moom, je m'en fous que mu neex la mu naqare nag, je m'en fous. Waaye ñaar daal xam naa ko, man moom góor laa, daw ma ba àdduna bi Sénégal métti, damaa taxaw affronté Macky Sall, daw ma. Man new ma góor Yàlla buy daw, man du ma daw. Man bu ma neree daw Macky Sall rek, Yàlla naa gën a yées suma doomu ndey. Man bu ma neree daw Macky Sall, bu ma ko neree def wala ma daw benn minute, Yàlla naa gën a yées suma doomu ndey. Waaye du ma daw, te damay wax dëgg, fu ma dëgg fekk fa la fa laa koy waxee. Waaw, góor laa nag, du ma ñaan ndimbal kenn, musuma ñaan ndimbal kenn, du ma kenn ko noonu ma dimbal ma lii ak lii ak lii lii mukk. Nañ di wax dëgg, surtout doomu kilifa da ngay wax dëgg. Waaw, dëgg yi ñu la xamee de si ne, waaye bàyyil sos parce que dañ laa jox xaalis, sa gàmmu gaa ngi ñëw, war nga taral say taalibe, war nga taral say am di jàmm, war nga baas, war nga jënd ay nag, war nga jënd ceeb, war nga jënd leneen leneen. Nekku si yooyu. Tey nga ànd ak Serigne Mboup, bu subaa nga bàyyi ko dem si mu njaay rama ginnaaw suba nga xas saaga pardon bi tey nee ma si yooyu. Ku ma xam-xam ak ñaari mbir, ñaari chose, Serigne Mboup ak Ousmane Sonko.
Daa mel ne seetaan nga Baye Mbaye MC.
Naby Vision.
Bëgg nañ nag sëriñ bu nga leeral ñu hectares yi bi nga xam si tura ci nekk, xaw ma 200 nangam hectares ak 200 millions yi Auchan bi. Auchan bi man xam naa ne Auchan moom lu Auchan bi moom lu la ñoroon la, parce que man ba ma daan suivre jamonoy kiiwu élection maire yi ba nga jëlee kii bi, wàllum Auchan bi moom lu la ñoroon la. 200 millions yi Baye Mbaye Niass MC di laajte nag, bëgg naa mu leer. Dama lay wax nag, président Bassirou Diomaye Faye, maa ngi lay lancer un appel. Gis nga nguur boo ko yoree moytul. Gis nga Sénégal day am nit ñoo xam ne tudduma turu kenn nag, dañuy sàcc ay milliards. Am na ñoo xam ne laax dañuy sàcc milliards di xoor nguur gu ñëw ñu ànd ak yow pour reesal seeni milliards ci yow. Mooy waral ñuy xaw a buruxloo sax ci wàllum politique, mais gëmuñu la. Ndax ku ne xam na ne élection yi jàll ñëpp candidat la ñu woon, buñ sañoon yow président Diomaye doo jël réew mi. Kon fais très attention. Waaw, 200 millions yi daal Serigne Mboup ak hectares yi moom li Baye Mbaye Niass im si wax bëgg nañ mu leer.
Naby Vision.
Ñu ngi la koy leerlu rek, dañuy leerlu rek di laaj rek. Waaw, dañuy laaj rek, ci laaj lañ toog. Xanaa di la dolli benn conseil rek, di la xamal ne yow moom macha Allah meeru benn mandat nga fa tabaar fa kallaa. Sa mandat bi moom bu jeexee ca ngay yem, parce que Kaolack waaye yi ma gis du mooy nan la, parce que munoo yori milliard nekk Kaolack boobu ba léegi defoo fa dara, nga xëy un bon jour da ngay defar, ñu naan nga ne non Macky Sall fi nekkoon moo tax. Ay waay, te yow nga àndoon ak Macky Sall, Sénégal a neex de. Ay waay, gars yi daal dañ buñ la lee nax dañ lay jàppee benn xale bu ndaw ko xam si xamul dara, lan lay bëgg a def di la teg xel pour ñoom ñu li pour ñoom seen xel yi moo ëpp moo ñoo la sut xel. Fekk yow dañuy xalaat romb nga lool di dem fi kekk la nen du fi bonde nga raay di jub rek mu comme noonu.
Am Serigne Mboup indi Serigne Mboup, jàppal Serigne Mboup, bàyyil Serigne Mboup. Waaye Serigne Mboup waxoon naa la ko lii yëpp, boo toogoon fa nga toog bàyyi ñu ne ci son jàmm ak salaam yëpp du ci am. Ginnaaw bi jamono yi passé nga nu dégg ñaan influenceur yeeg ñii di posté fii vidéo, kii naan yaa ma trahir fii nii, kii naan lii, kii naan lii, mbëkkante groupe WhatsApp yi, ñii di tas fii, ñii quitté fii, ñii kii li ba yooyu jàll, ba yooyu jàll ba noppi nga xam si toll ni groupe yi ñuy tas, tas nañ ba pare, tas nañ def nii ay kii ak yooyu. Xam nga yëpp boo doon naa ko wax fii.
Naby Vision.
Yooyu am na, yaa ngi tas na, ñii ànduñoo ñii, ñii ànduñoo ñee, ñi daal di jógee ci loolu yaakaar ne toll ni coow li jeex na. Ba léegi coowal Serigne Mboup kan moo génn? MC Niass moo génn, moo way doo génn wax gis nga. Te ba léegi Serigne moomu Serigne Mboup moo ñëwaat, Serigne Mboup, Serigne Mboup, Serigne Mboup, Serigne Mboup. MC Niass kan la attaqué? Cheikh Bara Ndiaye la dem attaqué, borom def gis. Te Cheikh Bara xam ngeen ne moom ku xam-xam ne moom lam ñam damm ci poosam. Waaye léegi yii yëpp te ñun yëpp ci ñun la de, ñun suñ biir de, ñun ñoo newoon si suñu jàmm ak salaam, yii yëpp suñ biir la. Kan moo ko fi indi ba léegi? Serigne xaalis ci moom moo doxul jàmm. Waaye parfois gars yi boo dee wax ñoom tellement xaalis la ñuy gis, xaalis bi te dañ lay mere wala ñu yaakaar ne seen noon nga ay affaire yooyu. Fekk barke alxuraanu karim damay nante boo xam ne damay lire entre les lignes. Man su ma lay wax tey dara damay xalaat li muy yàq suba ëllëg, li ne lii ñëw li mu nar a yàq, loolu laay xalaat. Te fii Yàllaa fi nekk, wërsëg xoolal tànk yaa ngi dund dara jeexagul, jërul dara, jërul parax parax. Man lu ma lay wax rek dama koy wax pour Yàlla tax, dama koy wax rek te Yàlla tax. Sëriñ dugg na biir kër Sonko, xoolal jaxase, xoolal këpp maafe meeg tuur ñeex ma yooyu, xoolal ba doom ñëwaat toog jàpp njàmburam. Te leader yeeg ñi ne si kaw ñi kenn xamul lu xew instant nii. Te man au moins temps nekk fii chaque jour di leeral rek di ci wax mu mel ni mun bu yàggee dara lay doon.
Mais am foo xam ne nga fay bokk rek gis xam loo xamante ne lii ëllëg li mu yàq maanaam day gën di yàqu di dem. Sëriñ mënoon naa toog rek fa mu toog bàyyi ñu ne suñu jàmm ak suñu salaam. Su boobaa kon yëpp du ci am, ñëpp kon problème du am, ñu ñëpp dañuy ne sa jàmm ak salaam.
Naby Vision.
Mais ñenn ñi sax jàpp na ne toll nii. Léegi nag léegi MC Niass moom mi nga xam ne moom moo dëkk Kaolack, moom juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, génn la muy wax sëriñ moom wax na ko sëriñ bu borom jëlee jël affaire yi yóbbu ko ci Cheikh Bara Ndiaye, wax ko la muy Cheikh Bara la muy wax. Fan la jëm après? Suñ paree ba ban njariñ lañ ci amal après? Ñun buñ paree lan lañ ci gagné? Lan bu influenceur di mbëkk influenceur kee tamit nekk doomu daara génn tamit di mbëkk kële, lan moo koy indi? Base bi lan la? Lan mooy problème bi? Du li fi xewoon. Kon li ma leen wax am na wala amul? Parfois nit bu dee wax day leen bàyyi xel tuuti kii fa muy waxee fan lay waxee. Wane am politique du daayira, du daayira de. Sëriñ bu kañ la fi mën a jékki-jékki bëgg fi Sonko? Kañ la mën a nekk? Xanaa ñun wala ñun ay extraterrestres yoo xam ne dañuy jékki-jékki démoo jaay leen, wala ñun démoo jaay leen jékki-jékki ni ci xamul li xew. Sëriñ boobu ci histoire politique fan la mës a jàppalee Sonko? Fan? Am na ku ne yem ci li nga war a yem. Muy politique nga xam ne da ngay politique fekkee da nga ne ci mbirum daayira nga xam ne daayira nga nekk foofu affaire morale la ak yooyu. Ñun fi doo jàpp nañ, jàppale nañ fi ku ne, doole nañ fi ku ne, ñu pare mu pare mu tourné jël doole ji après xeexaat xeexee ñu ko. Wolof Njaay nag nee na ku ndóobi ndey sa moom bu suñu lu ñu ndaw. Léegi la ma doon wax yëpp moom ngeen commencé gis nii nan dem nag ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir yoo xam ne doo mën sax expliquer. Sëriñ ni mu leen pénétrer sax dafa doy waar. Barke maam jaar bu sa borom nan dem si kanam après ngeen comprendre. Nii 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 ñu bëri ñu comprendre, mais l'essentiel maanaam mooy kenn ni donc bu dee comprendre baax na.
Naby Vision.
Après ñu yónni yàgg.
Salaamaaleykum, ziar naa leen bu baax a baax, di naan jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Mbaye MC Niass, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy caat ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Pour ngeen xamee ko noonu, dama ne Baye Mbaye MC moom mooy caatu Baye Niass. Waaw, bokk biir Kaolack, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggi ak Kaolack. Kon yéen yi nga xam te ni ay wàlliyaan ngeen dëkk fii nii, xaw ma fan ak fan ngeen dëkk, xaw ma sax fu ngeen jógee, ngeen bëgg a ñëw diaboliser waa Kaolack, ànd ak sëriñ bu bëgg a jaxase Baye Mbaye MC, di ko duulal, di wax li mu wax ak lu mu waxul. Damaa bëgg ngeen arrêté. Sama wax nag tey du neex, déglu leen Baye Mbaye MC bu baax a baax. Après nag ñu leerale leen yéen fenkat yi.
Sëriñ Mbuub mii fay ay nit ñu koy wax loolu. Kon ñun ñuy doomu Kaolack, rawatina ñun doomu Medina Baye, nga xam ne tey Rahma Medina lay tiitaroo, lu mu am yóbbu na ko Medina, lu mu am defal na ko waa Medina Baye Niass, lu mu am defaral na ko sëriñ li nga xam ne ñooy Kaolack.
Baye Mbaye MC vidéo bi Mais Baye Mbaye MC ki mu xas sëriñ Mbuub la. Lan moo tax sëriñ Mbuub moom génnul pour tontu Baye Mbaye MC directement? Ngeen ne yéen ay suq sëriñ Mbuub, ngeen ne yéen ñu koy fompal ay dàllam, yéen yéenay génn pour tontu, ay seytaane ngeen.
Naby Vision.
Te pourtant ba muy metti, kii di Baye Mbaye MC moom moo fi génne ay audio Adji Sarr. Est-ce que yéen am ngeen woon benn possibilité pour wax ak Adji Sarr wala pour génne ak Adji Sarr? Parce que lan? Baye Mbaye MC dafa gëm Ousmane Sonko, Baye Mbaye MC dafa bëgg Ousmane Sonko, bëgg réewam, teg si nekk doomu Baye Niass, nekk ku diiñ, nekk ku am fulla, ku am fayda, toppul kenn. Bañ na ko ba taalibe bu ñëwee sax di ko jox àddiya, danaan la ko téyel, demal nga liggéeyee ji ko, nanguwul jël benn xaalisu nit. Baye Mbaye MC dunguruwul kenn. Yéen ñi di dunguru waate nag xam ngeen seen bopp. Dama ne ku génn attaqué Baye Mbaye MC, ma génn attaqué la, ak noo mënti toll ak noo mënti mel, li jëntiwuma leen, faalewuma leen. Baye Mbaye MC doomu Kaolack la, am na droit mu wax ci Kaolack, yoonu kenn da cee ne. Ba ngeen di wax di génn danaan Baye Mbaye MC waxu dëgg, yow mi def vidéo xam nga sa bopp. Dama ne nga arrêté. Baye Mbaye MC dalaa gën juddu, gën la baax, gën la bëgg réewam. Yow bëggoo sa réew, parce que boo bëggoon sa réew doo doxalee nii ngay doxalee. Xam nga lan nga bëgg? Xaalis moom nga gëm, moom ngay jaamu. Baye Mbaye MC nag jaamul xaalis, bëggul xaalis, lu mu bëgg Yàlla sunu borom.
Naby Vision.
Day julli di ñaan chaque jour. Baye Mbaye MC bëgg réewam moo tax mu exilé dem, bàyyi fi njaboot, bàyyi fi léppam, mu metti lool ñu koy muñ. Soxnaam toog di xaar boobu ba tey. Est-ce que lijjanti ngeen ko?
Est-ce que xool ngeen ndax Baye Mbaye MC mu ngi lekk, mu ngi naan? Est-ce que xool ngeen ndax Baye Mbaye MC amul lu ko métti? Te yéen yéen a ko teg sénégalais yi. Mu bëgg nag réewam lool, bëgg Seydina Ousmane Sonko. Loolu moo taxoon tey jii moom mu génnee ay audio Adji Sarr bañ ko bëggee tëj mu exilé dem. Li ñu xam dafa bëri, mais am na yoo xam te mënuñ koo wax ci internet bi. Dama ne ngeen arrêté Baye Mbaye MC mi ngeen di diaboliser, arrêté leen ko. Dafa am ay taalibe yoo xamante ni nii moom rek la ñu gëm te moom la ñu doyloo. Ku am leneen na nga jël, ñun Baye Mbaye la ñu gëm, moom la ñu bëgg, muy doomu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Dama ne yéen ñi di duul, yéen ñi di fen, ngeen arrêté. Yéen suqu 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 sëriñ mbuub yi nag, yéen laay waxal. Xam nga boobu ba léegi gaa yaa ngi def vidéo di wax waxuma. Suqu sëriñ mbuub yi, yéen ñiy fompal sëriñ mbuub ay tànkam, arrêté leen. Man princesse man maay wax, dama ne arrêté leen, faalewuma leen, lijjantiwuma leen, lu ngeen am ak lu ngeen ñàkk.
Naby Vision.
Boobu ba tey nag yéen a ngi def ay vidéo, ma kuul jàpp sama ñaar parce que sama yoon newu ci woon dara. Mais Baye Mbaye MC mi ngeen laal sama karawu bakkan la, kenn du ko laal. Te dafa am ay taalibe yoo xamante ne nii yow mi def vidéo démb, yow mi def vidéo, yow mi njëkk a def vidéo démb, du ma tudd sa tur parce que xam nga sa bopp. Seexlu naa sax léegi tudd sa tur bi parce que yow doo gor, baadoo la nga. Yow mi def vidéo démb xam nga sa bopp. Yow mi def vidéo di wax Baye Mbaye MC Niass xam nga sa bopp. Duma la taf fii, duma la affiché di la may buzz, duma la affiché di la may buzz parce que particulièrement yow kenn nawloowu la, ñëpp la jéppi parce que da nga bëri wax, lu xew nga wax, lu am nga wax, ngàppeeku di ratatati rek. La mooy sa problème? Dama nga lijjanti sa problème, moo gën ku wax ci sëriñ buub nga génn ne ralli taj wax. Yow léegi da nga nekk géwélu sëriñ boobu te ñun yëguñ ko wala nu mu fa demee noonu. Bu dee géwélu sëriñ buub nga te yëguñu ko, danga ñu koy wax. Dama ne nga arrêté. Xoolal, mun nga laal ku la neex, mais Baye Mbaye MC danga ko fiy teg ni dege. Koo xamul nu ko ndeyam bootee, baayam lu mu ko fi bàyyee, danga koy romb di dem. Dama bëgg nga bàyyi Baye Mbaye MC tout tranquillement, tout tranquillement. Moom xolal ñaanul kenn, saraxuwul kenn, toogul ci kenn naan ko may ma lii wala may ma laa. Est-ce que yaa may dégg?
Naby Vision.
États-Unis ba mu ne donte ne doomu sëriñ la, mais xolal day simmeeku def nii ñaq jëriñu, teral ndeyam, teral ay rakkam, teral soxnaam ak i doomam. Bu leen yaakaar ne Baye Mbaye MC amul ay mbokk, ak am ay mbokk, ak moo am ay mbokk nag, te bëri lool ay taalibe, te bëri lool nag ay taalibe. Jifoor boo fa demee ay taalibe Baye Mbaye MC rek nga fay fekk. Gàmmu Kaolack kër Baye Mbaye MC boo fa demee buñ la newul toogal doo toog, pour yow dafa ñàkk wala lan? Yéen parti yéen a tax mu exilé parce que bëgg réewam jub, bëgg na Kaolack lool. Baye Mbaye MC vidéo bi mu defoon ci Mon Ndiaye Rahma di ko xas boobu mu koy def boobu mi ngi jàppale Serigne Mboup pour mu leer ci seen bopp yi.
Gi ngay gis nii, gis nga ko de, yaa ko gis. Waa jooju ñëw fi ñu naan ko Rahma, nga xam ne ñëw na fi indi ñaari camion, ñetti camion Mon Ndiaye Rahma pour def promo dem ci kër sëriñ si taxaw mel ni ku leen di jox ay milliards.
Balaa ngeen di wax wala balaa ngeen di génnee vidéo, da ngeen di ànd ngeen teg ko lu leer naññ. Moo gën ngeen dem ci internet bi di tappe ay vidéo yoo xamante ni nii xamoo leen date bi kañ la ngeen koy wax.
Loolu yëpp
Baye Mbaye MC ba muy wax loolu maa ngi toog biir saalam jàkkaarloog moom. Ba muy wax ci Mon Ndiaye Rahma maa ngi toog biir saalam jàkkaarloo ak moom, barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Naby Vision.
Démb tamit ba muy wax ci Serigne Mboup maa ngi tëdd sama lal bi jàkkaarloo ak moom di commentaire di bind. Kon nag yéen ñiy wax di fen di duul ngeen arrêté ko. Bu doon seen sëriñ lañu laal wala dara da leen ni métti. Dama ne ngeen bàyyi Baye Mbaye MC. Bañ na ko ba ni mu taxawoo Kaolack, dafa taxaw Kaolack ne man doomu Baye Niass laa, waaye taalibe Baye Niass laa, ndax mbirum taalibe lay doxee, ni taalibe yi di doxee noonu lay doxee. Buy génn ci mbedd mi kenn du ko escorté, nu ko neex lay doxee, fu mu neex lay dem, dem ziyaare ji nag ay magam. Mu nekk xale, magam yi jox ko cër lool.
Respecté ko lool te xale la. Dama ne magam yi dañ koo jox cër lool, respecté ko lool te xale la. Arrêté leen nag. Gis nga ku génnaat wax Baye Mbaye MC, ma waxaat leen lu gën a saf lii. Li ngeen ni ñàkk jom, dem leen ngeen liggéey, moo gën ngeen topp Serigne Mboup di lambar lambari. Serigne Mboup li muy am am na ko ba pare. Yéen ñëpp kenn ku ci yéen waroon ngeen a dem ñafe ji, jéem a fexe lu Serigne Mboup am ngeen am ko. Mais defoo leen loolu de. Ku génn wax ngeen génn tontu ko, ku génn wax ngeen génn leen leneen ko. Xoolal maa tay wax ci ba Sàmba di ci dem ba, parce que da ngeen a laal sama karaw bakkan muy Baye Mbaye MC Niass. On ne touche pas à Baye Mbaye MC, que cela vous plaise ou non. Mu leer leen, mu nekk seen biir bopp yi. Est-ce que yéen a may dégg? Est-ce que yéen a may dégg bu baax?
Naby Vision.
Un bon entendeur salut.